Ay ca kon mbokk yi, ñoo ko gisandoo, 1 heure jot na ba toftal dara, 1 heure 0 minute ngeen gis ko nii, 1 heure 00. Mbokk yi, fi nga xamante ni moo di ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ñu waaxu waajal li nga xamante ni moom moo di Korité. Ah mbokk yi, ku ni Korité ni li nga xamante ni moo di ay sañse yu baax, waaye itam ni li nga xamante ni moo di defar bopp ak itam li nga xamante ni moom mooy surtout sañse yi. Mbokk yi nag, duñ def leen lu dul waaxu daw jëm ci ñoom ñooñu nga xamante ni ñoom la, muy tailleur yi ak ñi nga xam ne ñooy defar bopp yeeg yu ni mel. Xool guddi gi naka lañ koy dundee, ndax dañuy nelaw, ndax dañuy liggéey, ndax ñaw yi dina pare wala du pare. Lu ci man de doon daal, du ma def leen rek lu dul daal di ànd ak ki nga xam ni moo di Junior Kara, daal di dugg xool tailleur yi ak ñi nga xamante ni ñooy defar bopp yi.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax jorin. Mame Maram Seck. Waaw, Mame Fallou Couture avant Akapes. Aha, Ngent.
Ayca, ñu gis la nga mel ni da nga xaw a mel ni lu xaw a sonn.
Oui.
Genre affaire yi, coono bi lu mu demee?
Waaw, coono bi moom, xam nga coono bànneex la rek, comme dab rek niñ ko daan defee ak événement bi ak yooyu. Waaw, xam naa loolu moo waral coono bi daal, mais sant rek.
Événement bi ren ak daaw, lan mooy différence?
Waaw, différence bi mooy par rapport ak daaw ak Covid beeg yooyu. Waaw, dangaa mi ngi fi ba léegi nag, waaye ñi ngi sant ndax gënoon na yéeme, mais di ñaan Yàlla jële ko fi rek. Waaw.
Macha Allah.
Macha Allah.
Le fait que ngeen di fanaan ba heure yi, clients yi ñoom ñooy yéex a ñëw, wala yéen yéenay xaar ba mu bari ngeen soog a ñëw?
Waaw, loolu am na ci nag, comme événement Korité moom ak tamit fu réew mi toll tamit, xëy na ak weer bi lu mu soreek yooyu mooy waral clients yi xaw a yéex a ñëw ak yooyu mooy waral ñuy coono wu nii daal, mais sant daal.
Est-ce que yëpp dina pare?
Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax nag, am nañ ci njott bu rafet moom, incha Allah ñaw yi moom.
Am le jour si client bu la woo ngay daw de gauche à droite.
Non, loolu moom yaakaaruñ ko quoi, ndax moom organiser wu nañ ba vraiment daal am nañ yaakaar nañ livré yëpp daal ak beauté, macha Allah.
Am na solo.
Am na solo.
Yan tissu moo ëpp ñoom lu ñuy ñawlu?
Waaw, surtout jël nañu bazin riche, Getzner ak brodé yi surtout. Waaw, comme dañ jëm ci tàngaay bi noonu, yooyu la ñuy ëpp la ñuy ñaw daal.
Xale yi wala mag ñi?
Waaw.
Ci gën a gis seen bopp.
Waaw, xale yi tamit surtout quoi, ndax dañuy wax ni événement bi moom mag ñi dañ koy xaw a oyofal, xale yi daanaka ñoo gën a ñawlu quoi.
Xale yi ñoom ñoo gën a ñaw.
Ñoo gën a ñaw, waaw.
Événement xale yi la.
Waaw, événement xale yi loolu la gars yi di wax, mais mag ñi tamit ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax. Waaw, am na mag ñu ñëw moom. Oui.
Ayca, am na solo, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi jaajëfal bu baax, ñu ngi leen di sant bu baax vraiment. Waaw, kontaan nañ lool, di leen ñaanal Yàlla ngeen yokk loolu, di ñaanal ñëpp daal réew mi am jàmm, barki borom Touba.
Daal say client du ñu mer.
Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax nag, barki borom Touba.
Salaamaaleykum gars yi, man la Moussa, ñu gën maa xam ci Momo coiffeur. Maa ngi deux fois Ngent à face Akapes.
Macha Allah. Ayca, ñu gis la nga xam mel ni ku xaw a sonn.
Ay.
Ngay veillé wala nu mu demee noonu?
Si, damay veillé, dama nekk di VS bi parce que job bi moo ko laaj, parce que ñun coiffeur yi moom mun nañu wax li gën a bëri doole ci événement lañ ko am quoi, événement lañ ko am ay.
Muy Korité wala Tabaski?
Waaye Korité, Tabaski, Màggal, Gàmmu, tout ça daal waay.
Yooyu yëpp da ngeen ci gis seen.
Waay, yooyu yëpp dañ siy gis suñu bopp waay.
Macha Allah, ci événement yi lan moo ëpp luy ñëw, xale yi wala mag yi?
Waaye ñëppay ñëwandoo, ñëppay ñëwandoo. Te événement Korité moom dafa doon événement xale. Waaw, mun nañu wax événement xale la parce que xale ya ko gën a fonk waa waay.
Macha Allah, xale yi ñoom ñoo ko gën a.
Waay.
Mais xat bi ngeen di xat, est-ce que nekkul ni ñoom ñooy yéex a ñëw wala yéen yéen a yéex a commencé affaire yooyu?
Non, si client yi la waaye, si client yi la, parce que daa am ñoo xam ne dañoo bëgg dernier, ñoom loolu rek lañ soxla quoi. Daa am ñoo xam ne dañ lay romb chaque jour, xam war a wat, ñu bàyyi ba dernier jour bi, xam nga, ñuy ñëw fekk ñoo ngi tout près jege la tamit, xam nga, di xataloog ñoo xam ne dañoo sori.
Mais su boobaa loxo bi mbaa du toqi, est-ce que doo am ñoo xam da ngay raay raay rek jàll?
Waaye. Non, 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 mis nañ ko, tàmm nañ ko, tàmm nañ ko. Dafa nekk loo xam ne chaque jour ñoo ngi si, kon nekkul loo xam ne dañuy sonal ndax tàmm nañ ko. Te boo ma xoolee nga xam ne man lii dama kaa tàmm, waaye mënuma sonal.
Heure bu mën doon lu bari bari.
Ah waay, dama koy gérer ba Korité ci jour bi sax boo fi ñëwee rek ma fiy fekk boo bëggee watu.
Te léppay rafetandoo.
Waaye du ma daanu benn yoon.
Jeex na.
Waay.
Ayca, kon mi ngi noonu.
Waay, noonu la demee.
Jaajëfati.
Waay.
Yan wat ngay wat?
Bari.
Wat la gars yi di ëpp lu ñuy wat fi mu toll?
Non, xam nga rek, gars yi moom ins bi dañoo jël Sénégal, dañoo jël benn mode mooy dégradé. Lu bëri moom wat bi lépp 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 mun naa la wax dégradé la. C'est rare nga gis koo xam day ñëw mu ne la rasé, donte bu watoo dégradé sax ay deux tons lay watu, mooy dégradé boo xam ne day setal côté yi, wàññi kaw gi ba mu yem. Waaye comme li ma wat booy bi nii deux tons la. Waaye non, xam nga rek dafa mag ñi ñoo ëpp liñ koy watu, mag ñi ñoo ëpp li ñuy def deux tons, mais sama génération bi moom mun naa la wax dégradé sa xel lañ gën a fonk. Waaye man tamit di leen jaajëfal waa Thiès Info, di kontaan ci yéen, di leen ñaanal yokkute quoi.
Ay ca mi ngi noonu Junior, dafa mel ni une heure jot na ba toftal li nga xam ne moo di 39 minutes. Ginnaaw bu ñu génnee ci li nga xamante ni moom moo di tailleur yi, waaxu wuti ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy wat ndaanaan yi, daw nañ ni saraax daal di dugg ci li nga xamante ni moom mooy ñi nga xam ni ñoo féetewoo li jëm ci wàllu bopp. Ñu fekk fi ki nga xamante ni moom mooy Marie Gimba, mën li muy def waaye itam mokkal ko lool. Boo ko gisee ni mu koy defee Junior, nga xam ni ndaanaan la. Soxna si, ñu ngi lay siyaar.
Delloo ziar.
Soxna si, lan la, da ngaa sonn wala lan la?
Sonn naa trop. Ah, événement yi rek, fête bi rek. Ñuy waaj korité bi rek, di ñaan ku nekk gis ci sa bopp daal vraiment.
Ayca, coono bi est-ce que nekkul ni yow yaa yéex a tàmbali mbir yi wala clients yi ñoom ñoo yéex a ñëw?
Xam nga fii Sénégal moom dañoo bëgg dernier moment, c'est ça. Du ñu teel a ñëw.
Kon daal clients yi ñoom ñoo.
Clients yi ñoo ñuy tardel. Sinon kon dañuy àndandoo ak jéegi rek lakk bokk ci lakk yàpp xar bi.
Kon loolu fii la lay fekk?
Waaw, fii la ñuy fekk.
Ci place bi.
Bilaay.
Aywa, loolu xaw naa doy waar.
Metti na trop.
Ayca, mi ngi noonu. Lan moo ëpp li nga xamante ni moom la clients yi di defarlu seen bopp? Lan la ñuy def? Dañuy ñëw pour perruque wala tresse wala xam nga yow yaa ma gën a xam.
Ah, xam nga léegi macha Allah jigéen ñi dañoo bëgg lu baax. Dañu bëgg cheveux, dañuy def ay perruque yu baax, di def ay cheveux yu baax, macha Allah.
Kon cheveux yi moom moo ëpp.
Waaw, ak tresse yi, mèches yi, raw yi, lépp a ngi fi daal.
Li ngay defar nii lan la moom?
Waaw, damay ñëw benn perruque frisé rek.
Lan su dee?
Frisé.
Frisé.
Waaw.
Moom ngay ñëw nii.
Moom lay ñëw nii waaye.
Bokk na ci li nga xamante ni moom mooy tendance bi quoi. Ren ban perruque la gars yi gën a jël?
Jël nañ yëpp, yëpp a rafet. Perruque yi moom boo ci def boo génnee rek mooy loolu, macha Allah.
Boo génnee rek daal di ciy kontaan. Est-ce que dina dem ba ca pandaw ga nga daal di léttandoo ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi ñëw ñëpp? Est-ce que ñëpp dinañ pare wala dina am ñoo xamante ne dinañ xaw a tardé, wala létt rek ngay def wala am na leneen looy def?
Chez Maman Aïda moom ku fi ñëw ak lépp loo mën di def dinañ la ko defal. Ñëpp nag la ñuy defal, bàyyi ñu xale, bàyyi ñu mag, vraiment ku ñëw di nga leetu.
Ku ñëw di nga pare.
Maa la wax li.
Damay bañ nga engagé wu wax loolu, gars yi daw ñëw.
Non, fii fii ñëppay pare, ñëppay pare.
Diw demal wuy sa yaay ba ci Ah.
Incha Allah.
Ku ñëw di nga leetu.
Maa la wax lii.
Maa ngi nuyu waa Thiès Info, di leen ziar, di leen ndokkeel ak seen njàmbaar, parce que instant yii nii ñoom ñu ngi ci terrain bi. Bon, ziar naa leen bu wér. Oui.
Waaw, ñu gis la nga ne ci taxi bi. Ñu bëggoon xam liggéey bi veyu li nga xam ne moo di Korité bi des na booy xool 2 fan bu bëree ba bëri. Ñu bëgg a xam liggéey bi naka lay demee.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ñu ngi ciy takkale ndànk-ndànk rek, mais doxagul instant yii nii bu baax nag, doxagul de. Guddi gi moom bu joxeegul moom, mais ñu ngi takkale nag, ñu ngi ciy takkale nag.
Mais client yaa ngi ñëw benn par benn.
Waaw.
Di dem marché, di dem ci salon yi.
Waaw, benn benn rek. Instant yii nii moom ci boo amee client ci tailleur yi la, tailleur yi wàcc faral di wàcc heure yi nii moom ngay gis instant yi nii, ñoom daal ngay gis pour l'instant nii ah.
Ah, tailleur yi wàcc.
Waaw, tailleur yi waaw, ak coiffeur yi affaire yooyu noonu quoi.
Waaw, ñooñu ngay gisagum.
Waaye ñoom lañ gisagum instant yi nii.
Nga ni daal affaire bi dina dox.
Waaye sant Yàlla rek, mais dañoo xalaat lool rek. Dañoo xalaat lool rek, dëkk bi moom mooy loolu. Waaw, li gars yi di wax mooy loolu.
Mais ren wute nag daaw quand même.
Ah waaw, sant Yàlla, ren moo xaw a tane tuuti parce que daaw lii amul woon, ah lii amul woon, mais nañu gën a sant Yàlla parce que ndigam ñëw nañ ba fii. Ah mais loolu yëpp waroon na mën a ñàkk, mais comme que Yàlla may nañu lii, ah nañ sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, nañ sant Yàlla, waaw.
Kon mi ngi noonu, ñu bàyyi la nga wéyal waar wi.
Waaw, mais dara moom su message bi jàllee moom, mais Macky nañu geesu bokk, nañu geesu.
Geesu taximaan yi.
Waaw, mais waaw, waxal de, ah nañu geesu.
Soxla ngeen ndimbal de.
Ah.
Waaw, ñu ngi delloo bëgge Fall.
Ñu ngi la fekk nga sëgg ci benn tissu.
Waaw.
Ci moom lan moo koy def nii?
Waaw, lii ñu ngi nekk di ko bermina quoi.
Dañ koy daamine nii quoi. Waaw.
Korite gi am na ñoo xamante ne ñëw nañ di laaj ay daamine.
Waaw, si, waaw. Am na ñu bëri ñu ñëw, ah, vraiment doon laaj daamine.
Lan la, da ngaa gëj a nelaw wala nu mu demee nii?
Waaw, coono yi la rek. Coono parce que booba tey ñuy si guddee bi, xam nga, ak bagage yi, xam nga rek, bëgguñu kenn mer daal. Buñ sañoon affaire yi mat, ñëpp kontaan, mais xam nga, dinañ jéem lu ñu mën daal. Li ci des moom Yàlla mooy mottali daal.
Du am ñu jooy?
Nga ni?
Est-ce que ci cëppaandaw ba du am ay yenn clients yu jooy, surtout xale yi?
Bon, non, xale yi moom je ne pense pas quoi, peut-être mag ñi quoi. Parce que affaire yi moom lépp lépp mënut a mat, mais Waaw, dinañ def le tout daal ba affaire maximum daal dina am yu du ñàkk yu des daal, wax dëgg Yàlla.
Xale yi ngay ñëwal.
Lépp lépp moom mënut a mat moom vraiment, xanaa dañuy jéem a def lu.
Loolu si ñoom la wala si yéen la, ñoo yéex a ñëw wala yéen yéen a yéex?
Bon, xam nga, am na ñoo xam ne tamit dañuy yéex a jot xéwal wala affaire yooyu, te am na ñoo xam da ngeen yàgg a xamante, ñu yéex a ñëw, doo leen mën a gàntu daal, xam nga. Moo tax da ngay def le maximum rek. Gars yi ñu ngi fi, macha Allah, muy ñëpp a ngi dóor, xam nga. Mais du tey tamit dina am yoo xam ne moom foog mu des tamit quoi, vraiment. Waaw, lu baax yomb, mais Yàlla Yàlla motali, xam nga, di saare waale mbokku tailleur yëpp, ah. Cheikh Fall la, Cheikh Fall Seck, waaw. Jaajëf bu baax.
Ay ca mbokk yi, ñoo ko gisandoo, 1 heure jot na ba toftal li nga xam ni moo di 48 minutes. Ñu nekkoon ci li nga xamante ni moo di dëkk bi di xool li nga xam ni moom la gaañi di waajee korite gi. Gaañi nag boo ko déggee mooy ñi nga xam ni ñoo nekk di liggéey ci guddi gi, ñu ci mel ni ñi nga xam ni ñoo di tailleur yi. Mbokk yi, gis ngeen ñi nga xam ni jot nañ leen cee jël lanu ci wax ni mbir mi demee, waaye itam gis nga itam ni nga xamante ni noonu lañ waxee par rapport ak clients yi. Mbokk yi, dem nañ ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy wat. Gis ngeen waa ji li mu wax, nee na boobaak nekk ni mu ngi fii day veillé. Waaye itam dañ noonu ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy defar bopp yi, perruque yi, tresse yi ak yu ni mel. Mbokk yi, gis ngeen ñoom itam li nga xamante ne loolu la ñu wax, nee na dañuy jaay seen ay nelaw ngir ñi nga xamante ne ñoom ñooy clients yi, ngir ñëpp mën a daal di taaru, ngir ñëpp mën a daal di kontaan buñ àggee ca la nga xam ni moo di ca cëppaandaw ga. Ba tax na kon mbokk yi, seen mbokk seen xarit Fall Damel moo ci feggoon ak ki nga xamante ni moo di Junior Kara mi nga xam ni nee naa leen waxuma la jinne, waxuma la malaaka, waaye leneen lu dul loolu la ci li nga xam ni moom lay def nii muy filmer. Nee naa la da koo maîtriser, da koo bokk, da koo téye. Ay ca kon mbokk yi, duñ def leen rek lu daal leen di ñaanal déwénet yi, mën nañ leen ko wax, di leen wax rek ni ndeysaan ñu ngi baalu ñëpp àq, waaye itam di ko baal ñëpp. Mais lu ma la mën a xamal daal mooy tailleur yi ay jàmbaar lañu, ñu ngi ci biti di def li nga xamante ni moom mooy li ñu war a def. Ñi ñaw mooy tailleur yi, wax naa ko léegi, muy ñi nga xamante ni moom mooy ñiy defar bopp, ñoom itam ay jàmbaar lañu, ñiy wat ay jàmbaar lañu. Junior jàmbaar nga, seen mbokk seen xarit Fall Damel, bàyyi Serigne Saliou Mbacke, surtout Buur Sine, jàmbaar la. Ayca Ziñ, bu baaxee ñu dem. Jaageen jëf.